Asalaamaaleykum suñu mbokku téléspectateur suñu Label TV yi. Tey nag maa ngi am mbégte ak contentement dellu si waat jàkkaarloog yéen ñi ci plateau suñu àjjuma tey jii. Fas yéen door waxtaan ak yéen comme ni ma ko baaxoo di def saa su ne, ànd ceeg sama ñaari chroniqueur yu ñaawul yi, macha Allah. Di leen ziar bu baax, di dugg ci këru diine yi, di ziar mbooloom xalif généraux, di ñaan Yàlla suñu borom mu yàggal seen taxawaay, ñu yàgg fi lool te ànd ak wér, ndax seen yàggaay ci réew mi mooy njariñu réew mi, di njariñu askan wi. Macha Allah, di ñaan mboolem kilim, di ñaanal bépp kilifa aada aussi tamit, di ñaan Yàlla mu defal leen jàmm ak salaam, di ñaanal bépp sénégalais bu nga xamante ne fu waay mën a nekk rek di ñu suivre, ñu ngi lay ñaanal Yàlla defal la jàmm ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Tey balaa may dugg ci sama waxtaanu tey bi, dinaa bàyyi sama ñaari chroniqueurs yi ñu wax, ñu nuyoo, incha Allah. Di jëlu.
Oui, merci beaucoup Ourey.
Ndox bi.
Di la nuyu bu baax.
Ndox mi rafet na.
Nii nii ah.
Waaw.
Macha Allah, merci beaucoup. Dina nuyu bu baax, di nuyu Fatoumata, di nuyu suñu téléspectateurs yi ñuy seetaan Sénégal, partout dans le monde entier, di leen jaajëfal bu baax baax, di kontaan ci ñoom parce que neexul nag à chaque fois, chaque jour ñu ngi seen kanam écran di suivre suñu waxtaan du début à la fin. Donc amuñu seen fay, lu ñu mën a mooy di leen gërëm bu baax, di leen nuyu, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal gudd fan ak weer gu yaram, macha Allah.
La Fatou.
Amiin. La Ourey.
Ma bàyyi la nga nuyoo.
Waaw, merci beaucoup.
Nga yànji lool, macha Allah.
Fay, merci.
Comme d'hab.
Merci beaucoup. Di la fay, di nuyu DJ Lou. Macha Allah, gis naa vraiment noir blanc bi.
Bi Cheikh Ibra la rek.
Non mais Cheikh Ibra bi, macha Allah daal. Voilà, di nuyu suñu téléspectateurs yi ànd ak ñun tout le temps ci suñu Label TV, di seen label ci xolu sénégalais yi. Di leen wax rek juma mubarak, di profito ci àjjuma ji, ñaan jàmm yàgg Sénégal. Ku ci nekk yaa xam yitte bi nga am, Yàlla defal la ko, mu fajal la ko, mu doon lu la jig et ñu bokk ko ñun ñëpp.
Macha Allah, amiin, ñaan gi am na solo. Namoon naa leen trop, nam yàkkamti woon seen teewaay. Waaw, tey nag moom xam naa ni waxtaan bi dina xaw a kii lool sax, macha Allah, parce que bëgg naa ñu waxtaane ñaari mbir, mais benn bi dañ ciy cof rek parce que actualité la. Donc ci validation Pape Djibril Fall bi, déjà Sénégalais yi ñu ngi commencé, ku nekk ngi génn sa opinion. Ñii ñi ngi naan est-ce que dina dem, du dem fenn, ñii naan dina dem. Macha Allah, ñii ñi ngi wax ni waroon na continuer ci liggéeyam journalisme ba am ci yeneen porte, parce que dañ ko jël comme jeune, comme chroniqueur, dama ko for ci wéewu bëy. Sénégalais dañ may yóbbante. Donc du lu ma vérifier carrément, mais bon, lu ma information buñ ma jox pour ma jàllale ko. Nee nañ est-ce que mënul woon xaar ba am benn diplôme, maanaam ba am yenn liggéey yu dëgër ñi ba ñëpp ràññee ko ci journalisme, mu doog a lancé wu ci politique? C'est trop tôt quoi, ni mu duggee ak les jeunes quoi, ci yi nga xamante ne jeunes yi nga xamante ne de 18 à 35 ans, seen avenir ci réew mi ak politique bi. Waaw, ci loolu daal xam naa ne bëgg naa ñu débat ci tuuti, waxtaan ci, jo ku ne joxe sa opinion.
C'est très important.
Ouais, ma bàyyi la nga développé wala ma jox sama saani xaar. Ma jox ko.
Non mais vas-y.
Non, les femmes d'abord, les femmes d'abord.
Voilà, ah, les femmes d'abord. D'accord. Bon, par rapport ak validation candidature Pape Djibril Fall ci législative yi nga xamante ni ñoom ñooy ñëw. Comme ni nga ko waxee, ku ci nekk am na ci sa opinion. Et c'est très normal parce que Sénégal lañ nekk, un pays démocratique, donc ku nekk am nga droit exprimer, wax li nga xamante ni quand même moo nekk ci yow ak sa gis-gis par rapport à une situation donnée. Mais man, je vois que c'est un candidat comme tous les candidats. Li ñu ko laajte, waaw, un Sénégalais, un citoyen, li ñu ko laajte. Je pense que moom lañ laaj yeneen moromam yi. Remplir na conditions yi, sa candidature a été validée. Biñ ko waxee ni mënuñ ko valider parce que amoon na défaut, maanaam dese woon na ko 2000 parrains wala 2000 personnes daal yoo xam ne war nañu ànd ak moom. Bi mu génnee, woo na ay mbokkam, ay xaritam, am jaameem ñi bokk ci partem boobu nga xamante ni moom moo tudd Les Serviteurs. Def nañ liggéey bi, yóbbuwaat nañ ko, valider nañ ko.
Macha Allah.
Mais où est le problème? Lan moo ko war a tere?
Problème bi, dans Sénégalais de, xam nga ñoom moom parfois ñii dañuy d'accord, ñii duñu d'accord.
Ah, j'aurais compris bu fekkoon ne dañoo wax ni dem na. Ñu ne ko mottalil, mu ñëw mottali, ñu ne ko motaloo, demaatal. Mu amaat peut-être difficilement nombre de signataires yi nga xamante ni peut-être moom la ñu soxla, maanaam nombre de parrains yi nga xamante ni moom la soxla. Mais loolu yëpp amu ci. Ah.
Normalement doy na waar.
Lu koy teree dem?
Di jëlu ma bàyyi la nga développé tuuti balaa ma ñëw si deuxième kii bi.
Waaw. Lu am solo la. Candidature Pape Djibril Fall est validée et le Sénégal, moi je crois que le Sénégal a besoin Des jeunes comme Pape Djibril Fall, des jeunes conscients. Le Sénégal a besoin des jeunes conscients comme Pape Djibril Fall, comme Ousmane Sonko ak ñeneen ak ñeneen. Tu vois, parce qu'il faut que le système change. Et pour que le système change, il faut que les jeunes conscients se réveillent.
Non, nee nañ système bi baaxul.
Non, mais système bi baaxul.
Depuis suñu indépendance.
Non, mais système bi baaxul. Léegi système bi pour mu baax, système bi pour mu baax, il faut que les jeunes conscients réveillent. Les jeunes conscients réveillent, changer le système bi. Askan wi man koo doon benn, doon benn xol, benn gis-gis, benn vision. Ñu changer le système bi. Et pourquoi pas Pape Djibril Fall, c'est un Sénégalais comme ñëpp.
Si.
Jàng na. Mais pourquoi pas ku moom politique? À qui appartient la politique? Personne. Mais pourquoi pas du mun a focaliser ci politique? Ñu naan dafa war a yem ci journalisme. C'est ça le problème. Nous les Africains, dañuy gis benn leader africain yoo xamante ni ils ont expérimenté, maanaam am xel, am gis-gis ëllëg réew mi, ñu bëgg a dugg ci politique, ñu leen xool, ñu ne non, non, il n'est pas temps, est-ce que doo xaar, est-ce que ba ñu ñàkk seen expérience wala ñu leen faagaale ba ñu am duñu dootuñu am njëriñ. Après voilà quoi, mu jeex. Loolu mooy suñu problème. Pourquoi pas ñu naan Pape Djibril Fall, est-ce que du mun a xaar? Non, mais c'est un jeune sénégalais, am expérience, am idéologique, nekk politicien bu mag pour ci réew mi bi. Mais loolu, pourquoi pas du ko def? Et le Sénégal a besoin des genres de personnes là comme Pape Djibril Fall, comme li woon Pape Djibril Fall, Ousmane Sonko ak ñeneen ak ñeneen, pour changer le système. Tant que système bi changé wul, Sénégal du mën a jëm kanam. Te pour changer le système, il faut que jeunes yi yeewu, man koo doon benn pour ñu changer le système bi.
Waaw, d'accord naa ci li nga wax. Moom boo nee politique moom tout le temps rek nii la.
Mais est-ce que liste yi tëj nañ ko? Maanaam dépôt liste yi tëj nañ ko?
Léegi
Dama bëgg bu fekkee tëjuñu ko, DJ Lou, xanaa nag ñu daal di ko def suñu
Moom kay xam naa ne doy na waar de, ah, def ko candidat kër gi.
Waaw.
Dina ci moom boo nee politique rek tout le temps day ñëw ak dangar.
Non, dama ko
Mais bon, ku nekk am nga droit nga wax sa opinion. Comprendre nga, parce que sénégalais yi ñii dañuy wax lii, ñii dañuy wax lii, ku nekk ak li nga bëgg a wax. Parce que kenn ku nekk da nga am foo far. Mais nit ñi nee nañu moom personnellement waru woon am fu mu far, dafa war a yem ci métier journalisme. Pourquoi? Man déjà man je me demande pourquoi. Parce que sénégalais la. Yaa ngi dégg? Te ci réew mi la juddoo, fi la yaroo, fi la màggee, xam ni nekk ci réew mi. Nekk un jeune boo xamante ne ñëpp ñëpp rafetlu nañu ay démarches am ak ay kàddoom. Comprendre nga, man pourquoi pas moom mu ñëw. Mais ñeneen ñi aussi tamit gisee wuñu noonu, parce que ku nekk da nga am sa gis-gis. Léegi nag, comme li nga wax léegi nii, il faut que système bi changer. Il y a des gens qui disent que système bi baaxul depuis suñu indépendance ba léegi nii. Te pour système bi changer, comme ni mu ko waxee, il faut jeune ndaw réew mi ñëw, ku ci mel ni comme monsieur le maire Diaz, ku ci mel ni yeneen ak ñoom ay ñoom Ousmane Sonko, ñoom ñooñu la ñu jàpp ne ñoom ñooy jeune génération bi nga xamante ne moo war a ñëw tey jii avancer le système bi, changer système bi. Est-ce que tu es d'accord?
Bon, je suis pas d'accord, je suis pas du tout d'accord. Pour ñu wax ni c'est un journaliste, mënoon naa yem ci politique, ci journalisme bi, c'est comme si nga ne c'est un économiste, pourquoi mu bëgg a doon président? Wala nga ne maçon la.
Doy na waar.
Pourquoi mu bëgg a doon chef de quartier? Mais qu'on arrête. Le fait qu'il soit journaliste ne lui empêche en aucun cas d'être autre chose. Et député, d'accord, c'est quelque chose qui vient après, maanaam pour nga représenter les jeunes. Man je me dis sax que nit koo xamante ni peut-être auparavant amul woon fonction wala leneen, peut-être bu nee day représenter ndaw ñi wala dafa bëgg a représenter teewal, mun na ñëw dutewu naan ah kii de amul liggéey, wala ah kii de bu demee day def ci affaire bi liggéey boppam lay njëkk a lijjante ba pare. Mais lii laa bëgg doon, où est le problème?
Ah, normalement ku nekk libre.
Wala dafa am bokk fu ñu bind ah journaliste yi de war nañoo yem fii, ah ñiy def carrelage de war na, loolu amu ci. Man je me dis que condition la, condition ñu waroon a remplir, remplir na ko. Maintenant li gën a important mooy li nga xamante ni moom lay xëcc bu ci jotee, mu def ci li ci war. Li mu diglante ak ñi nga xamante ni ñoo ko wóolu ba pare ne ko bu demee mu def li nga xamante ni moom moo leen doy, moo dal seen xel. Man pour man inquiétude boobu la ñu waroon mën a am. Mais quant à war na ko, waru ko, war na ko parce que journaliste la, warul woon mën a continuer.
Il y a des gens qui disent que ni moom du dem fenn de.
La moo tax du dem fenn?
Da doon yoot, da doon yoot, te ñi ko doon xaar ci arène bi, ñu ngi ko doon déglu.
Mais stratégie wam la, ku nekk ak sa
Waaw, ku nekk da nga am sa stratégie. Mais moom nee nañ da doon yoot pour dugg si, ñu bàyyi ko ci yoot bi bu mu yegsee. Mais du am dara.
Waaw, d'accord.
Du dem fenn daal.
Da doon yot. Man, je dis que je pense que l'avenir nous dira.
Inch'Allah.
Parce que nag ku nekk ak ni ngay avancer wala ni ngay duggee en politique wala ni ngay duggee ci benn domaine. Am ñoo xamante ni suñu bëggee dara, automatiquement da ngay xam ne ñii fii lañ jëm, seen stratégie la. Am ñoo xam ne dañuy def ndànk-ndànk ba yegg fi ñu bëgg. Loolu stratégie la aussi. Maintenant, du dem ak du dem. Dina dem. L'avenir nous le dira. Man je pense que dañoo war, ndax li ñuy wax, balaa ngaa toj gémmiñu Samba, da ngay xam li muy wëlis ba pare. Maintenant, on a le temps, ñu ngi fi. Toxuwuñ, Sénégal lañ nekk. Attendons de voir bu fekkee ni demul ah.
Ouré.
D'accord. Doo xaar moo jox la kàddu. Instant bi yaa ngi raf, mais ndaa ngi Ñëwal.
Yàkkamti na, yàkkamti na.
Footballeur fu mu doon président. Un footballeur est devenu président de la République de son pays. Pourquoi pas un journaliste mënul nekk député?
Bien sûr.
Non, il faut qu'on arrête. Non, il faut qu'on arrête. C'est quoi ça? Journaliste la warul kii. Pourquoi un footballeur qui est devenu président de la République dans son pays, pourquoi pas un journaliste ne peut pas devenir un député? Nekk fii ay, est-ce qu'il n'est pas
Waxuñu ne que moom dafa war a ñëw nekk un président de la République. Dañ ne mi ngi yor.
Non.
Te du dem, te du dem.
Mais Seen xalaat la.
Mais ñooñu, loolu seen opinion la. Seen xalaat la, Waaw, il faut bul généraliser affaire bi.
seen xalaat la. Seen xalaat, ñoom seen xalaat la. Pape Djibril Fall.
Oui.
Pape Djibril Fall, c'est un jeune sénégalais ki am expérience ci li muy def, jàng ko, xam ko, mun ko bu baax a baax. Xam fu mu teg tànkam, xam fu mu jëm, xam fu mu yóbbu Sénégal.
Dëgg la. Dëgg la, dëgg la.
Il n'est pas n'importe qui dans ce pays. Su bëggee doon député, pourquoi pas? Su bëggee doon président de la République, pourquoi pas? Il faut qu'on arrête. C'est un Sénégalais comme ñëpp.
Waaw, d'accord.
Pourquoi pas un journaliste mënul focaliser ci politique, et cetera, et cetera? Dafa teel, dafa teel ku moom politique.
Ah, léegi système bi baaxul.
Ban? Mais ñoom.
Léegi yow gis nga ni ñoom ñoo war a changer système bi.
Non, mais Forcément, forcément, parce que dañoo am idéologique, dañoo am vision.
Mais léegi yow, tu crois que li nga xamante ne mag ñi bàyyi woon nañ ko fi depuis indépendance ba léegi nii.
Maanaam mooy.
Du président Léopold Sédar Senghor ba ci Macky Sall nii, dara changé wul, système bi baaxul. Je crois que moom moo ko mën a changé.
Mais du moom kese, mais jeunes yëpp la.
Waa, jeunes yi, parce que parce que ils ont cité tey jii Pape, ku mel ni Pape Djibril Fall, président Sonko, monsieur le maire Barthélémy Dias.
Ma jox la benn
Xam nga Ay Guy Marius Sagna, genre ñoom nee nañ loolu, ñooñu ñoo mën a changer système bi.
Guy.
Est-ce que c'est sûr que ñun kóolute bi ñu war a am, bi ñu am ci moom, est-ce que c'est sûr que ni ñoom dinañ ko changer?
Oh, ma jox la benn exemple. Boo gisee li ngeen lim nii, Barthélémy Dias, Ousmane Sonko, Pape Djibril Fall, Guy Marius Sagna, boo gisee jeune Sénégal yëpp ñoom la ñu àndal. Ku ci jug, ku ci génn, non, may ma rek. Ku ci génn, ku ci génn, population Sénégal yëpp maa ngi ko doon taxaw seen ginnaaw.
Ñëwal, ñëwal, ñëwal.
Kon nga xam ne ñoom, jeunesse bi yëpp ànd na ak ñoom.
Waaw, d'accord.
Exemple, ma jox la benn exemple. Rwanda, président Rwanda dafa ne du man maay changé, du man maa changé Rwanda.
Dëkk bi,
Jeune bi ñoo doon benn, maa ngi ko am vision pour ñu changer ci réew mi, et on a changé le pays. Mais pourquoi pas le Sénégal, les jeunes, Jeunesse yi maa ngi ko doon benn, ñu ànd ak leader jeunesse, maanaam comme ñoom Pape Djibril Fall, ñoom Ousmane Sonko, ñoom Guy Marius Sagna ak ñeneen ak ñeneen, maa ngi ko doon benn, am benn vision, ñu changer le Sénégal, et nous pouvons le nous pouvons le faire.
C'est intéressant. D'accord. Pour te rappeler rek, damay rebondir ci li nga wax léegi nii balaa may jox la Fatou kàddu gi. Président Abdou Diouf bi mu fiy ñëw, je crois que nekkul woon mag carrément. Tu vois un peu, te ñëpp ñu ngi woon ci ginnaawam. Système bi demul. Yaa ngi dégg. Ablaye Wade tardivement la jot nguur gi. On a vu que ni am na ñoo xamante ne d'après li ñu gis, il a un peu changé. Tu vois un peu. Macky Sall nekkul mag carrément. Ah, monsieur le président du mag carrément. Mais système bi ba léegi nii, les gens disent que baaxul, doxul. Léegi nag, après léegi dañu amaat beneen confiance, parce que ndax ñu fi toll nii, bu ñu maaree ci yow, keneen ku jug dañ lay songu. Est-ce que affaire bi du mujjaat nekk foofu noonu? C'est ça le problème.
Est-ce que fi nga wax ni may wax, est-ce que bi nga wax ne Abdou, temps Abdou Diouf ñëwoon na ñu te, est-ce que temps Abdou Diouf li xewoon, est-ce que mu ngi xew ba léegi? Dafa changé parce que système, non, système, non, jeune bu nekk tey lu ñuy révolté, lu ñuy revendiquer, lu ñuy taxaw du wax dëgg, temps Abdou Diouf amul.
Dama ne boobu Xam nga instant bi lan moo yombal affaire yi nii?
Non, amul woon. Waaw.
Moi, je pense que réseaux sociaux, xam nga li ma la wax, technologie bi moo avancé lu bëri ba jeunes yi yeewu, xam lu bëri. Mais autant amuñu woon yenn yii pour mën a yeewu.
Mais c'est ça.
Tu vois un peu.
Mais c'est ça. Voilà.
Moi, je crois que ni loolu la. Damay ñëw la Fatou, analyse bi la, ban analyse nga ci am?
Waaw, par rapport ak changement de système.
De système bi, waaw.
Moi, je pense que lu mën a nekk la.
Ak rima riirandoo bi, ku ñëw rek ñu ànd ak yow te du mujj fenn.
Non, en fait, man, je dirais pas que mariirandoo la. Je dirais pas que mariirandoo la. Man, li may wax mooy éveil de conscience la, boo xamante ni jeunes yi def nañ ko ak jël li nga xamante ni maanaam moom mooy responsabilité yi ñu waroon a am, ñu aaki moo ko. Parce que autant mën naa ne démocratie bi ñu doon wootee suñu biir dëkk nekkul woon en fait.
Démocratie bi nekkul woon ci côté peut-être ñi ñu doon jiital, ñi ñu jiite woon, nekkul woon aussi ci ñi nga xamante ni moom mooy suñuy maam. Ma ñëw tuuti par rapport ak ñi ñu doon jiite. Ku ci nekk da nga amoon sañ-sañ, da nga doon def di dindi. Maanaam nga xam ni yow soo defee lii dindi ko, amul kenn koo xamante ni wala ñu bari du ñu jógee wax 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 wax, dañuy bàyyi mu sedd. Parce que autant noonu la woon, da nga doon gis ñuy révolté wu, mais du ñu révolté woo, dañuy wax fii wax fii, bàyyi mu sedd. Am na ñoo xamante ni du leen woon sax jaral. Te li nga gisoon mooy lan? Ay magum jëm ñu, ay màgget ñoo doon nekk au pouvoir. Nguur gi bëri woon na trop ay mag, wala xale yi suñ ñëwoon sax ci dernière position yi la ñuy nekk. Mais loolu moo maanaam jeex ci li nga xamante ni moom mooy suñu dëkk. Boo seetloo bi ñuy élire le président Sall, élire nañ ko parce que il était jeune, mais peut-être dafa nekkoon quand même jeune bi nga xamante ni moo njëkk a jóg jël ay responsabilités am, ñëw ni man damaa bëgg li changer. Dañ koo wóolu woon, ànd ak moom. C'était pas seulement parce qu'il était jeune, mais dafa tombeek jeunesse bi yeewu, daal di taxaw ni fii benn nit dootu fi ñëwati def lu la neex, wax lu la neex, dem noonu noonu. Et c'est ce qui a commencé, moom la ñu commencé appliquer. Ba lu waaye bëgg a voter wala nga bëgg koo changer, di nga ko xool xoolaat ko, ndax xam nga ni Sénégalais yi dootoo ñëw rek tegal leen dara sur la table ñu ànd ak yow. Jeune léegi melatuñu noonu. Et puis li nga ko waxee, mu ngi avancé, parce que jeunes yi nga cité léegi, Barth, Sonko, Guy Marius, c'est des gens yoo xamante ni jeunesse bi topp ñu leen rek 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 ci luñ def rek ñu ne noonu la. Suñ defee lu dul noonu, jeunesse bi dañuy revenir ne la diw d'accord ma ak moom, diw nangam ak nangam. Day comprendre? Donc toppatuñu kenn à l'aveuglette. Boo defee loo war a def, nga nekk jeune, nga nekk mag, dañ lay wàccee waat, tegaat la, wax la liñ lay wax.
Est-ce que wàcce bi dina yomb? Parce que Est-ce que wàcce bi dina yomb?
Non, non.
Parce que nit day ñëw ne la tant d'années laa fi def. Année boobu jot mu def li ko neex.
Non, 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 je dis pas wàccee pour révoquer la wala pour ne sa mandat jeexagul par la force da ngay wàcce. Je parle de wàccee maanaam boo yéegee def sa yëf, def sa yëf et tout, dañ lay wàccee, maanaam ils te font revenir à la réalité. Ne la ñëwaatal nag, kaay, yoon bi du noonu. Tu comprends? Maanaam munoo taxaw ne da ngay représenter jeunes yi, bëgg non seulement nekkoo jeune ba pare di def lu contraire ak li jeunesse bi bëgg, loolu.
Mais dama dégg ñu ne mag normalement jeune moromam, moromu jeune am moo mën a wax ak moom.
Waaw.
Parce que il faut nga am noo mel, am noo comporté woo pour mën a wax ak sa nawle jeune bi, mu mën la gis, mën la dégg.
Loolu mën
Mais mag ñi nee nañu mag mat naa bàyyi cim réew.
Effectivement.
Mag ñi ñoo jiite ndaw ñi.
Mag
Mag ñi ñooy dimbali ndaw ñi, ñoo leen di jox loxo. Ba bu ëllëgee buñ fi nekkulee, ñu mën a taxaw, ñu mën leen a donn ci yoon.
Waaw.
Comprendre nga?
Mag nga wax.
Waaw.
Mag nga wax, maanaam mag yoo xam ne dañuy jëf jëfinu mag. Comprendre nga?
Waaw, loolu yëpp mën na nekk.
Maanaam bu ñuy jël lu baax ci mag, wala ñuy jël mag naan mat naa bàyyim cim réew, day fekk mu nekk mag boo xamante ni day comporté wu comme mag. Mais mag boo xamante ni mag la, peut-être bientôt dina dem, li mu war a bàyyil jeunes yi, mu bëgg ko yóbbaale. Mag boobu noonu di nga ko bàyyi cim réew.
Mënta nekk ci àdduna Day metti sax. Boo demee sax da nga fi bàyyi njuuj njaaj bu rëy.
Waaw.
Léegi beneen affaire dafa am, beneen affaire dafa am. Léegi dama bëgg très rapidement ñu ñëw ci, parce que la yaa ngi cité léegi di wax, di jël exemple ci Rwanda. Ñu kii leen nag, naw leen macha Allah ci seen comportement ak ni ñu jegee jëlee initiative ànd ak seen président liggéey seen réew. Te nag mbooloo mooy doole, comme ni nga wax léegi rek tout à l'heure. Mais handicap bu jeune sénégalais, est-ce que nekko ci échec gu fi mu toll nii éducation bi?
C'est vrai, parce que boo xoolee tey ñun suñu jeunesse yi, ñun suñu jeunesse yi, ñun dañu bëgg focaliser trop sur les réseaux sociaux. Maanaam lu loo gis rek, loo xew, lu xew rek, si réseaux sociaux lañ ko jaarale. Di wax lu la neex, di saaga, def lu la neex, alors que c'est pas ça. Tu peux sensibiliser sans autant nga saaga. Mën nga sensibiliser sans autant nga saaga. Mais léegi say tey suñu jeunesse, ñun sénégalais ñi, boo saagawu rek kenn dugg la.
Dëgg la.
Boo saagawu rek kenn gisu la. Pour nga siiw sax, pour nga am buzz, il faut nga saaga ndey. Il faut nga ay saaga, ay tibb ay fu, c'est pas important. Mën nga lancer sa message, mën nga lancer sa message sans autant nga saaga.
Dëgg la.
Mën nga lancer sa message sans autant nga saaga. Mën nga revendiquer sans autant nga saaga. Mais léegi c'est contraire, diamétralement opposé. Boo bëgg a folli sax, boo bëgg a siiw, il faut nga saaga.
Il faut nga saaga, def lu ñaaw, wax lu ñaaw.
saaga Président yi, saaga kilifa généraux. Non mais attends.
Boo xoolee
Loolu éducation la. Mais éducation bi de loolu boo manqué na trop si suñu éducation.
Boo xoolee réseaux sociaux sax, li ngay dugal ci lu négatif mooy ëpp vue que li ngay dugal ci lu positif.
En plus aussi Mais sérieux, sérieux, parfois da ngay gis sax même média yi nii, même média yi, télé yi, rajo yi nii. Pour Pour nga am vue sax si télé, il faut nga invité benn saagakat wala benn wala ka nga xamante ni nga invité ko si sa plateau, mu def ay yëf comédie pour nga suivre. Débat yu important kenn du ko xool, kenn du ko seetaan. Alors c'est quoi ça? Et nous voulons le développement de notre pays, ça sera très difficile. Encore aussi pour réew mi jëm kanam. Am na quelques branches yoo xamante ni loolu bu ci manqué si réew mi, mënul avancer, émergence mënul am. Hôpitaux yi nii ak éducation. On a une très faiblesse trop trop ci éducation yi ak ci hôpitaux yi. Non mais sérieux, il faut ñu wax tëddee. Il faut ñu wax
D'accord, dinañ ci ñëw.
Tant que yooyu normalul, Sénégal émergent dañuy wax rek waaye du mun a nekk.
Waaw, d'accord, mais yooyu yëpp mën na nekk.
Xam nañu lépp lu des éducation.
D'accord.
Éducation yi dañoo dee.
D'accord.
Hôpitaux yi dañoo dee.
D'accord, léegi pour te rappeler, damay ñëwaat foofu noonu tuuti. Parce que fii Sénégal, man je crois que pour système bi changer, il faut que nit ñi am éducation, il faut que nit ñi yaru. Parce que mënuloo yow tey jii un président génn tabax loo xamante ne ci pour réew mi la. Yaa ngi dégg, nga mere président, def sa benn mbooloo, dem tojate foofu noonu. Ana éducation bi? Li ñu def, li ñu la defal pour yow sa réew la. Président bi li mu am moom moo ko moomal boppam. Mais am na loo xam ne bu ñu ko defee pour réew mi la. Je pense que ni boo xalaatee ne benn nit war na dem faju fii wala éducation benn nit war na mën a dem jàng fii, doo grève. Yaa ngi dégg, nit mën nga ñaxtu wax li la métti, mais sans pour autant nga grève ba def yenn yi.
Wala nga saaga.
Pour système bi changer dëgg-dëgg, éducation bi fii réew mi toll nii. Échec bi jeunes yi am, loolu kese la.
Manqué éducation.
C'est vrai, c'est vrai, c'est vrai. Éducation manqué na, manqué na, manqué na trop. Mais ni mu manqué wee aussi noonu la amee quand même. Man tout le temps côté boobu laay waxee parce que c'est vrai, réseaux sociaux yi saaga yi bari na, wax yenn wax yi tamit bari na. Mais tout le temps man fi may waxee mooy apport, maanaam apport bi suñu éveil de conscience indi. Man tout le temps fa laay waxee.
C'est vrai.
Gis nga ni mu amee ñoo xamante ni loolu moo leen soxal, noonu la amee ñoo xamante ni même bu ñu d'accord wala ba pas d'accord, bu ñu waxee ci saaga yi dugg ci, dugg ci, gis nga bu ñu paree ba toog, c'est des gens qui réfléchissent. Te comme ni nga ko waxee, gis nga ñooñu taxaw saaga wax lu leen neex, du sénégalais tey yi ñoo leen di voter de. Et pour wan la ni sénégalais yi ñu ngi yeewu, ñu ngi gën a yeewu, ku ki ci mel ni peut-être Pape Djibril, man mun naa ne yaram ak dalam ñu bëri ci lañ ko nawloo. Parce que pour yaa ngi wax sànq ku ci bëgg a siiw foog nga saaga wala nga def lii pour ñu déglu la. Mais man je me dis que noonu la amee à côté ñoo xam ne jàpp nañ ni saaga ak yuuxu jëmalewul réew fenn. Et pourtant bu ñu waxee dañ leen di déglu. Am na ñeneen ak ñeneen, je vais pas me mettre là à citer des noms, mais am na si ñoo xamante ni jeunes yi ñu ngi leen di suivre de très près.
Bien sûr.
De par seen pertinence, de par ñoom apport bi ñu xalaat ne mun nañ ko indi ci suñu changement wu réew. C'est vrai, Rwanda amul fu ñu jaarul ci lu metti, génocide ak lu ne. Mais bi ñu toogee yeewu ne ah ñun kat suñu réew mii ni mu jaxasoowee ñun ñoo ko mun defar, defar nañ ko. Mu toll nii ñu bëree leen nawloo.
Nit amul sax fitu dox ci mbedd ñëw Jël kayit sànni.
jël kayit sànni. Civisme nag moo ñu dese.
Parce que correct parce que déjà da ngay gis.
Loolu la ñuy éducation, civisme, c'est très important.
Supposons tey jii da ngay gis nit koo xamante ne dafay nekk ci taxi, naan dara sànni ko.
Sànni. Boo koy mën a
Doo ko téye ba mu wàcc, nga dugg sa biir kër dugal ko sa biir poubelle. Comprendre nga? Loolu gënul yomb. Wala boo wàccee ci taxi bi nga xool bu poubelle amee à côté nga teg ko fa. Mais fii poubelle yi da nga koy def poubelle yoo xamante ne pour poubelle u mbedd la. Mais après ñoom ñoo koy ñëw jël.
Nga gis ci
Ñi dañ koy jël di ko def ay fer di ko jaay. Comprendre ma? Barki démb lañ fi daggatee ay fil câble. Dina jël ay kubéeru rigole di ko jël di ko jaay di ko def ay fer. Mais tu trouves ça normal?
Mais ça,
Waa jeunesse bu mel noonu, est-ce que neex nañoo jiite tamit?
Du yomb.
Parce que mën nañu am ndaw yu dëgër yoo xamante ne nii ah ay mën nañu jiite réew mi tey jii. Dale lenn ku ci taxaw mën na mën am na sañ-sañu jiite réew mi. Mais tant que ñii ñi ngi gas ñii di suul, man je pense que Sénégal du dem ah. Te fi ñu toll nii dañoo war a avancer. Ñun Sénégal waroon nañ bokk ci dëkk boo xamante ne wax dëgg neex Yàlla ak ni ma koy déggee valeur yi nga xamante ne moo nekk ci réew mi.
Réew mi.
Nit ku ñun nit ñu doon ak xel mi ñu Yàlla sédd nga xamante ne macha Allah ku ci génn Sénégal dëkk boo taxaw dañ naan kii dañ boo nee sénégalais nga dañ naan dañ lay naw.
Nous, on n'a pas besoin de sortir dem ailleurs, dem uti ay kërën kër, ay immigré, ay clandestins. On n'a pas besoin parce que li ñu yor, lu ñu fi yor nii, bu ñu ko exploité, non, duñ bu ñu ko exploité, on n'a pas les jeunes sénégalais n'ont pas besoin de sortir.
En tout cas doy na waar, en tout cas doy na waar. Échec bi nga xamante ne daal moo am ci éducation bi. Je pense que loolu moom war nañ ci mën a wax bu baax élèves yi. Ñu bàyyi leen ñu dem jàng. Nañ leen may jàmm ñu dem jàngi. Bu fekkente ne lu ñu war a investir la, parce que tamit ndaw moo yor réew. Mënuñu wax Pape Djibril Fall mi am na xel bu rafet, am na xel mu sell.
Barthélemy mi ngi xeex pour dëkkam. Yaa ngi dégg keneen ak keneen noonu. Après ñi ci suuf, ñi nga xam ne ñoom la ñu war a àndal pour liggéey, ñooñu seen jàng demeewul noonu. Ñuy am handicap tout le temps, di perturbé wu tout le temps, parce que lan, ñu ngi ci ay grève, ñu ngi ci ay problème.
Am na.
Moo wax la benn affaire.
Am na.
Ourey, gis nga éducation ak loo fi investir yàqoo ko. Éducation, école, hôpital, loo fi investir yàqoo ko. Non, mais parce que imaginez côté Casamance, képp ku am bac, Dakar la ñu lay orienté. Instant yii université UCAD dafa fees del del del.
Fees na dell, dell,
Waaw, mais léegi yow nga xam ne bu baax université dafa fees, mais est-ce que am na espace? On a des espaces dans les régions yu nekk fii nii. Mais est-ce que, mais attends, est-ce que mënoo investir benn, mënoo créer benn université yoo xamante ni maanaam nga ku am bac rek nga orienté la foofu, ñoo am bac ñu orienté la foofu, maanaam mu am Non, mais c'est Nee na éducation, loo fa investir yàqoo ko.
Dëgg. Mu dëgg.
Hôpital, loo fa investir yàqoo ko. Mais éducation est en faillite au Sénégal. L'éducation est en faillite.
D'accord, ci kaw éducation en faillite boobu noonu.
Dina ñëw. Yaa ngi wax sànq 10 nit di gas, 10 nit di suul. Day compliqué. Mais man je me dis que nit nit la nga mun a doon. Bu nekkee ni 10 nit ñu ngi gas, 10 nit yi di suul, bu ñu demee suul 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 ba rus, dinañ ne ah, fi mu toll nii nag wax dëgg foo ko naret.
ba mu
Wala 10 nit ñooñu di suul, bu ñu gisee bu ñuy gas, ku ci nekk nga ñoddi benn nit bu la leer ne dina suul, nga ñoddi ko ne ko nag gis nga fii lii ak lii ak lii moo fi am. Ba en fait juste pour won ni rek ku ci nekk yow waaw Yaay jéem a conscientiser sa moroom.
Wax leen ñuy dellu si waat. Dëgg la.
Pas nga xas ko wala nga jàngal ko àddina wala leneen. Mais nga communiquer ak sa moroom, wax ak ndaw ñi, won leen nag li nga xamante ni vraiment moom la ñu soxla.
Dëgg la, macha Allah.
Civisme bi ngay wax noonu du loo xamante ni peut-être boo màggee nga koy jàngal. En fait loo war a commencer la, te à l'école dañ ñu ko doon jàngal, éducation civique. Léegi nag yow, waaw, yow yaay xool ni ngay comporté woo.
Wallaay ndeysaan, yooyu yëpp da nga koy jàng, te pourtant booy dugg dugg primaire lañ la koy jàngal.
Éducation sanitaire, éducation morale, éducation civique.
Effectivement. Léegi nag yaay xool ni ngay def, parce que man si bi damay dox des fois naan café ba pare dugal taas bi sama biir saak.
D'accord. Tegal Tegal foofu sa loxo, ma ànd ak Bil dem régie léegi nii ñu rejoindre la waat leen ci plateau bi.
Ba fàtte ko. D'accord.
Sallallahu alayhi wa sallam, macha Allah, suñu papa fa Alaaji Thione Seck, yal na Yàlla seral ay yaxam te xare ko àjjana firdawsi. Dëgg Yàlla, wéetaay la fi bàyyi. Li mu woy moom, macha Allah, neex na trop. Kenn du sang-sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bàyyi Fatima ak Rokhaya Umu Kalsum.
Bul jooy de.
Macha Allah.
Bul jooy de.
Kenn du moom ci réew mi.
Bul jooy de.
Ma ne ko ñun ñëpp moom la ñuy roy ci ay jikko. Defe naa ni pour système bi baax, xëy na xale yi yaruwaat tuuti, ah, ñu jéem a roy, gën a góorgóorlu roy ci ay jikkoom. Wax dëgg neex Yàlla, ah, macha Allah. Ñu dellu siwaat ci plateau bi. Je pense que jeunes yi dégg nañu ci li ñu wax ci validation Pape Djibril Fall PDF. Macha Allah, Yàlla na ko jik, ñu ngi koy ñaan lu baax mu jik ko. Wax ci éducation yëpp. Léegi dama bëgg ñu xuus tuuti ci promotion canapé. Te fan yi am gaañaa ngi jooy rek.
Lu garaaw.
Lu doy waar loo xamante ne am na conséquence, mais ñi koy def ñëpp ndeysaan am na tamit liñ ci jublu, mais loolu du raison. Je pense que am na loo xamante ne, ah, oustaz yaa ngi koy wax te suñu borom wax na ko, njaaloo mën na jégale bàkkaar yëpp ba mu des moom. Moom amul lay. Bu sa njaboot xiifoon buy bëgg a dee sax, yow waroo jël loolu. Boo ko defee jox leen ñu lekk, bu yomal xiyaamee da nga koy layoo ak ñoom, layoo ko ak sa borom. Je pense que du raison ngay accepter yenn yi pour promotion canapé, mais ñi koy def ñëpp am na lu tax. Lan ma bàyyi nga développé ci.
Loolu, quel que soit les causes, les conséquences, amatul amul solo, parce que yéen ñi ñàkk dignité la, ñàkk respecté sa bopp la. Mar naan taxul nga naan potit. Loo ñàkk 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 Loo ñàkk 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 ñàkk, waroo jaay sa bopp wala dugal sa bopp loo xamante ni da lay lor.
Bu robinet ubbee nga rus.
Lan la fi njëriñ? Chantage. Man waxuma ñu góor ñi de, ñoom góor ñi koy def, waxuma ñoom de, ñoom ils ont.
Non, sax nawle góor yi dama bëgg nga wax ak ñoom ci loolu.
Mais jigéen, man jigéen yi, jigéen man, non, man li ma bëgg a wax mooy jigéen ñi en tant que respect bi. Ah, en tant que respect bi, jigéen en tant que jigéen, respecter sa bopp. En tant que jigéen yoo xamante ni da nga war a doon kilifa ëllëg. Ah, am na loo xamante ni waroo ko nangu sax. Góor su la ko waxee sax, da nga ko war a porter plainte. Waxuma la sax, mais da nga ko war a porter plainte. Ñu xam ko. Moo gën Non, Non, c'est-à-dire góor yi moom, xam nga góor yi moom góor la rek.
bi koy wax. koy proposer.
Man yooyu moom mooy loolu, góor la, góor la rek. Mais moi je parle.
Ah, góor góor la rek.
Waaw.
Ok, jigéen du jigéen rek.
Non, sérieux, mais xam naa Mais jigéen, non, man respect bi laay wax, respect bi laay wax ci Non, xam nga, waaw, je comprends.
Non, respect bi c'est valable pour
Xam nga, balaa ñu lay respecté, da nga war a respecté sa bopp. Xam nga, ku la jox kër, da nga war a jox sa bopp kër. Balaa ñu lay respecté, da nga respecté sa bopp. Comprendre nga? Léegi góor bu la respecté, da ngay respecté sa bopp laa wax. Xam nga, boo respecté sa bopp, yenn ñi du la ci fekk. Boo amee ci bopp respect, amoo am ci bopp fulla ak fayda, xam ki nga doon, xam yaay kan, ñen ñi du la ci fekk ba nit taxaw di la di sa am sañ sa wax la ko.
Di la wax yenn yi.
Wax la, gis ko sa kanam, wax la ko.
Bu dox golo bu yebee baabun ci doxin ba la.
Waaw, gis nga, yooyu manque de respect à soi-même la ak dignité, ñàkk sa dignité, ñàkk sa confiance. Loo ñàkk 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 ñàkk, waroo dem ñu chantage la ba nga ci dugg def naka su du noonu ba nga am ko loo am si dara.
D'accord, sa xalaat rafet na, macha Allah. Waaye la nga développé ginnaaw moom wax na ba dal jigéen ñi. Dama bëgg nga wax ci góor ñi. Ñoom, lan moo waral loolu ñu di ko def?
D'accord, tey li nga wax, golo bu yabee ci doxin bala, tey duma ci d'accord.
baabun ci doxin
Waaw, loolu moom dëgg la, mais tey duma ci d'accord. Li tax di ma duma ci d'accord mooy nekk ni promotion canapé du ñi nga xamante ni peut-être ñoo amul diplôme wala ñoo amul compétence ñoo koy subir la plupart. Parce que bu fekkee ni golo yab na baabul mu nekk ci doxin ba, c'est parce que yow da nga ñëw wane ñàkk fula, ñàkk fayda pour ñu mën laa proposer yenn yi. Mais pour wax la ni audace góor ñi weesu na foofu. Tey jii ki gën a am fula, ki gën a jàng, ki ay diplôme am gën a bari, moom la ñuy gën a mën a proposer loolu.
moom lañ gën a mën a
Peut-être que du doxinam, mais ñoom seen bopp, ñi nga xamante ni ñoom ñooy def yooyu, ñoo xamatul maanaam liñ soxla wala liñ bëgg ak li ñu bëggul. Parce que boo demee yow ba mënatoo apprécier ay diplôme jàmbur, expérience jàmbur à sa juste valeur, man xamatuma yow ban genre nit nga. Et aussi yaa ngi wax ni góor góor la rek. Juste rappeler que man ban bopp, pour man promotion canapé du góor ñi kese, du góor ñi kese ñoo koy def sax. Jigéen ñi am na jigéen yoo xamante ni c'est de grandes dames, ay personnalités yu mag yoo xamante ni ñoom ñoo am seeni entreprise. Nga ñëw jantal am noo mel, yow pour yow dañ lay jël pour say compétence, xalaatoo ko, mais ni ñuy def jigéen ñi lañ lay def.
Am na ay cougar.
Am na ay cougar. Bon, je sais pas si je dois appeler ñooñu ay cougar, parce que tamit dañoo ñëw, bien que def nañ li ñu mel nañ ni ñu war a mel.
Yoo xamante ne ñoom ñoo lay mag sax.
Waaw, mais en fait
parce que dañu am ñoo xam ne dañoo am feeling boobu moom gaa.
Si, donc ñooñu, c'est pas que macha Allah ils sont physiquement bons que bi ñu ñëwee wane seen diplôme da nga war a jël en compte peut-être seen physique, wala yow nga war a jël en compte yow say intérêt personnel, yow miy recruter, di ko jiital. Bon, pour parler de manière un peu générale, man moom promotion canapé, wax dëgg neex Yàlla, mënuma ko comprendre. Parce que mënoo yow bëgg sa entreprise dox, bëgg yow def bénéfice, bëgg avancer, nga ne yow ki am expérience, ki am compétence, ki am diplôme doo ko jël pour loolu. Da nga koy jël.
Mais dinaa la xamal lu du tëbarul. Am na comme li nga wax nii dafa am ku mu daal koo xamante ne moom dafa am ay diplôme yu baax, macha Allah, diplôme de cadre, ah. Mais mi ngi chômer.
Waaw, léegi Loolu benn cas bi la.
Mi ngi chômer. Bi mu demee di fu mu dem di uti liggéey, macha Allah, mel na ni mu war a mel.
Pourcentage.
Mais heure bu demee ba yóbbu ay diplôme ak yooyu, patron yi muy dajal tout le temps, Yàlla da koy noté, il faut que ñu proposer ko loolu.
Donc damay
Mais benn bi mënul woon ñàkk a nangu parce que dafa sësoon. Bu mu nangoo, kooku waa ji jël na ko mu liggéey, mais après bi mu xamee ne ndaw si daf ci jëlee lor, daf ko daax ba pare dégager ay responsabilités. Est-ce que góor bu mat sëkk, góor Yàlla, xalaat bàmmeelam, xalaat ne ndaw si mu rejeté, doom ji mu ëmb mën naa doon lu ne ëllëg, est-ce que kooku moom mi ngi fi? Est-ce que il est conscient?
D'accord, dinaa ci dellu si léegi. Damay jeexal tuuti rek par rapport ak fi ma doon waxee loolu noonu. Peut-être côté ñi am compétence et tout laa koy waxee. Mais tamit bëgg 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 lu bon weesuwut nit ki ñëw wax la ni liggéey la bëgg, mu leer la ni amul compétence, parce que tamit am na ñoo xamante ni loolu moo leen ciy dugal. Amuñu quand même expérience wala pare wuñu pare goo xamante ni war nañoo occuper poste bi. Nga xam ko yow kiy recruter, nga xam ko, nga ne comme amul loolu, man dinaa ut lu ma ci am, ne la boo ma defalee lii ak lii, vu que poste bi li muy laajte, maanaam da koy tuutal woon ko ni carrément fii nii amoo fi sa place, mais pour nga mun fee nekk, mun boo ma defalee nangam, boo ma defalee nangam, di nga ko mën a am. Ñooñu ban genre nit lañ? Mu leer la ni kii amul compétence, mais nangu nga ko jël parce que bëgg nga wala nangu na la defal lii ak lii. Loolu mun ma ko comprendre. Quant à cas bi nga wax léegi nag, ki nga xamante ni peut-être moom la ñu Promettre ay affaire ba far mu jëlee ci quand même loo xam ni mënul nekk. C'est vrai, méttitu naa ko en tant que jigéen, parce que benn jigéen bëggul sa moroomu jigéen di souffrir wala yenn yi quand même di ko dal.
Souffrir, ouais.
Mais bon, des fois on le dit, on a toujours le choix, parce que mën naa jàpp ni ba muy jàng di ut expérience, di ut diplôme, métti woon na lool ci moom. Dara gënul metti yow nga xëy fajar, amoo maanaam sax paas, ngay fexe yegg yow fa nga war a jàngee, jàng ba am say lijaasa, wala nga war a liggéey, ngay ñefe ñefe ba am yenn compétence yi. Man je me dis que dara gënu koo metti. Kon am na loo xamante ni si am na loo xamante ni lu ndaw rek moo ci des pour yow nga atteindre sa objectif.
Durée yëpp jàng
Donc je me dis que da ngay bafouer wala loolu yëpp nga nangu koo sacrifier, nangu proposition yi ñu lay proposer, parce que yow da ngay gis ni sonn nga. Wax dëgg neex Yàlla, man ñi def loolu moom waxuma sax seen wax, mais kii nangu loolu vraiment, man je me dis que waroon na mën a gën a forcer, gën a mën a def leneen ak leneen lu nekkul nangu quand même liñ koy proposer.
D'accord, sa réaction.
Fu muy wax ni c'est très important. Fi cas bi ngay wax ni, man du waa ji bii laay blâmer.
Moom ngay blâmer.
Ndaw
Yow ndaw si ngay blâmer tout le temps, yow ndaw si ngay blâmer.
Parce que fi ngay wax ni, fu ngay wax ba mu subir parce que dafa sës. Dafa dem fu mu dem dafa sës moo tax mu naan ko non non. Loo sës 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 sës, yow parcours jàng bi nga def moo gën a métti. Parcours jàng, parce que xamoo fi nga jàng ak fi nga dëkk dafa sori, parfois ay rang-rang tataay biir kaar yi ni paas yi kërëng, mais loolu da nga ko ñëfee ba nga am sa diplôme. Ba dara desul, am nga say diplôme, jàppare nga sa jàng, dara desul lu dul ak sa tekki, mais loolu boo waroo ko nangu.
Waaw, D'accord, gis nga man
Man fa lay waxee, waroo ko nangu. Parce que comme conséquences yi ngay subir moom, man boobu ma mais yow en tant que jigéen.
Da nga war a bañ loolu. Li may wax rek, doole bu yebee baabun ca doxin ba la, mais am na ñoo xamante ne Yàlla fulla, am nañu fulla carrément. Am nañu fulla, am nañu fayda. Mais am na loo xamante man je me dis après, d'après ni ma jàngatee cas bi, man dama jàpp ni kooku destin la. Parce que am na ñoo xam ne daw nañu ba sonn, mais mënuñu pousse ci nattu bi leen Yàlla teg.
Déedéet.
Mënuñu ko échapper.
Man du
Non, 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 il faut parfois. Non, taxawal, xaaral rek ma ñëw, dinaa la raisonner léegi, may ma tuuti rek ma ñëw.
C'est pas destin.
Destin am na.
Ban destin? Loolu c'est Loolu du destin.
Waa léegi déglu ma, déglu ma. Oui ma. Waaw, non, da nga may déglu. Destin.
Ah, dafa am, mais
Destin am na.
Dafa am.
Mais yow tey jii booy, supposons tey jii yow ngay daw benn affaire, di ko daw, di ko daw, di ko daw, tey jii ba Yàlla ne la par force lii sa destin la, da nga ci war a jaar. Mais par force mënoo ko échapper.
Si li la bàyyi Yàlla bu Yàlla ne
Parce parce que ni ma jàngatee problème bi mooy moom daw na ba sonn. Daw na ba sonn. Yaa ngi dégg? Loolu man du ma ko conseiller kenn. Yaa ngi dégg? Du ma ko conseiller Massamba, du ma ko conseiller Mademba, parce que c'est la dernière des choses à faire. Mais am na loo xamante ne man nit ki su ko dawee daw ko ba sonn, amatu ko, mu sës def loo xamante ne waru ko def. Je pense que kooku am na destin ci biir nattu mi ngi ci. Beneen bi ci des mooy dañ ko war a woo raisonner ko, bu ko kenn rejeté.
Loolu Loolu Ourey, li ngay wax ni man
Parce que li ko dal dafa métti ah. Dañ koy da non, la société fi ñu toll nii am na ci benn part boo xamante ne ni yooyu bu la dalee dañ lay comme genre du jëlu gi, dañ lay wax da nga ñàkk fayda, li yaa ko teg sa bopp, nangam ak nangam. Non, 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 nit bu nekkee ci problème bi lu mu metti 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 metti, loo ko mere mere mere, dalal ko, defal ko, ndax ëmb dafa metti. Ba ngay wasin da ngay am problème. Léegi kooku bu demee ba wasin ba am doom, mu la neexee mën nga ko woo, nga xas ko, def ko li nga koy def. Mais déjà moom niñ ko rejeté rek dafa metti. Donc sa genre gi soxlawu leen. Ay conseil la bëgg ak ko dalal wàccal fii.
Waaw, comme ni nga ko waxee, en fait àdduna moo metti la oreille. Bëri jafe-jafe, bëri tolof tolof, ba ku ci mucc rek amaanaa Yàlla moo la muccal.
Dëgg la.
Te Si te li nga xamante ni dafa bokk ci sa dund, wax dëgg nag dañuy inciter nit ñi pour ñu gën a sabablu.
wallaay ndeysaan.
Mais li la war a dal la oreille, allah kulli aal da lay dal.
ala kulli Il faut mu dal la.
Munoo nit daal munoo fexe fexe ba raw sa Ba waaw, ba rëcc sa destin.
Loo daw, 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 doo munoo échapper.
Li la war a dal dina la dal. Li ñu bind sa jëb yi moom, balaa ngaa dund di nga ko dund, lu mu mënti di doon.
Waaw, mais daal ñu gën a góorgóorlu.
Lenn daal laa xamante ni peut-être d'accord ma ci ak société bi. Parce que nit nag, wax dëgg neex Yàlla, kenn du ko sax xeebal jafe-jafeem.
Dëgg la.
Que mu nekk côté grossesse et tout et tout, kenn du ko xeebal jafe-jafe. Man fi ma d'accordul quand même mooy mu gis ni loolu mooy dernière option, mu dem ci. Mais quant à li nga xamante ni moom moo ko ci dal après, vraiment muy ay mbokkam, muy ñi si biti ak ñeneen ak ñeneen, wax dëgg amuñu si sax. Bu fekkee ne mënuñ ko jàppale, mënuñ ko taxawu, amuñu leur mot à dire par rapport ak li nga xamante ni moom moo ko dal. Xam nga lu tax? Buy souffrir, moom mooy souffrir.
Bu fekkee ni am na doom ba war ko toppatoo, te ki nga xamante ni moom mooy auteur bi nangu ko, moom mooy jël nit kooku en charge. Yaa ngi comprendre? Te amaanaa sax ba muy jàng di souffrir di sonn, du mbokk du xarit, kenn ñëwul jàppale ko. Donc bu demee ba moom def li mu def ba xalaat ni solution bi lii la, ba li ko ci fekk fekk ko ci, du la société moo war a taxaw quand même di ko stigmatiser wala ñu koy beddi wala leneen ak leneen.
Dëgg la, dëgg la. Fii nag dañoo gaaw ci bedd nit. Dara dalay dal ëllëg ñu wala dimbali la, dalal la, teg la ci yoon, suturaal la, jàppale la, buñ la mënee jox, buñ la mënee épaulé tuuti ñu épaulé la. Mais duñ ko def, dañuy ñëw dal sa kaw. Genre du jëlu gi dañuy ñëw dal sa kaw. Te du loolu. Gis nga fii am na si ñoo xamante ne nii nattu kese la ñu dund. Parce que bu ko wóora ni ko moom loolu bu ko defee lii dina ko ci arrivé, du ko mës a def. Te li d'après ni ma gisee affaire bi, waajooju moo doon première personne boo xamante ne moo yegg ci moom.
D'accord.
Ñu baal ma ci kàddu yi, moo yegg ci moom, tu vois un peu. Donc loolu lu ko bett la déjà. Sës na. Mais si échappe destin mënuloo ko échappé.
Man
Mais duñu conseiller kenn mu def ko.
Waaye tout destin bi laa bëgg
nga bàyyi. Mais non, mais yow am nga ay nattu.
Ouré, dafa ndànk.
Am nga ay nattu.
Am na loo xamante Mais lu am na loo xamante du nattu.
Mais yow am nga ay nattu. Yow am nga ay nattu.
Non, am na loo xamante ne du parce que voilà quoi, Yàlla
Wala kon yow kon loo def yaa ko tey.
Non, may ma ñëw. Am na loo xamante ne c'est pas parce que nga ne ko Yàllaa ko natt rek il faut mu ñëw. Non. Non, moi je suis non.
Non, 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 arrêtez loolu.
Destin, maanaam destin dafa dem loo xamante dafa destin mooy loo xamante ni lu Yàlla si Yàlla la jógee moom, ala kulli xaal il faut mu am.
Waaw.
Mais li Non, amul daw ba sonn, ba ne daw ba sonn.
boo dawee ba sonn destin
Yow kenn forcé wu la, moo kenn moo.
Kenn forcé wu la.
Non, kenn forcé wu ko, dañ ko proposé mu nangu.
Non, non, non.
Mais avant muy nangu dafa bañ, dafa bañ ba sonn.
Mais waaw, kon dañ est-ce que boo bañee.
Doucement.
Est-ce que boo bañee?
Doucement.
Est-ce que boo bañee dina la ñëpp mën a forcé tëddal? Non, non. Non, mais non, dafa Non, non, j'ai compris.
Yow, tu n'as pas compris.
Boo ne non, boo demee ba nga boo sesee. Ah, bu la proposé dégal sa bagage nga jëndee si bureau nga dem sa yoon.
Léegi yow waa ji loo koy wax yow?
Ban waa ji? Wala nga dem porter plainte ko, am nga droit nga dem porter plainte ko. Non, exemple.
Koy porter
Non, dama ne non, xam nga la laa bëgg a cadré, maanaam li ma bëgg a wax mooy, may ma rek, li ma bëgg a leeral mooy destin bi ngay wax nga naan Yàllaa ko dogal, man foofu laa bëggutul dégg. Xam nga lu tax? Xam nga lu tax?
Yow da ngay weddi Yàlla.
Non, non, du weddi Yàlla, déglu ma ñëw, du weddi Yàlla, Yàlla kenn du ko
Non, mais am na loo xamante ne, am na loo xam ne bu amee da ngay xam ne kii daw na ba sonn lépp lu mu mënoon a daw.
waaw Fa lay waxee nag.
Bañ na ba sonn lépp lu mu mënoon a bañ.
Non.
Mais peut-être xëy na loolu la ko Yàlla nattoo.
Ourey, li ma bëgg a waxee man, Ourey, su ma la ñaanee benn affaire, ma la proposé benn affaire, boo bañee du ma la forcer, dama lay bàyyi. Mais dama lay bàyyi wala bu ñu waxtaan ni ma proposé da nga bañ, jëlee sa bagage nga dem, est-ce que dina la téye? Mais fa lay waxee, mais une fois ma proposé la ba nga nangu ko, loolu si yow la des, maanaam yow dama ko fekk ci yow, da nga ko bëgg moo tax. Mais soo bañul du ma la forcer. Boo ne non, boo ne.
Waaw, d'accord.
Dafa daw ba sës, daw ba sës mu pour mu nangu ko.
Non, c'est ce qu'on va faire.
Des loolu du destin.
C'est ce qu'on va faire.
Parce que moom moo bëgg.
Dañuy dem régie ñëwaat. Ñu dem régie ñëwaat.
Moom moo bëgg, mooy faut mu nangu, mais pas parce que voilà quoi.
Ñu ànd ak dem régie ñëwaat léegi, ñu ngi leen fekk. Sallallahu alayhi wa sallam. Ñu dellu si waat ci plateau bi ak mbégte. Macha Allah, comme li Titi waaye rek, macha Allah, neex na comme moom sangu-sang yi ku koy woy ku ne rek faaw xol yi jóg.
Macha Allah.
Faaw xol yi tooy, macha Allah, muy sangu sangu yi di géeru géer ñi, ku lay jaay taar rek na sa xel dem ci yonent sallallahu alayhi wa sallam. Donc ñu revenir ak ci plateau bi di jëlu.
Oui.
Yaa ngi noos.
Sant Yàlla, alhamdulilah.
Waaw, baax na. Léegi sama saali xaat bi, comme li ñu dese woon ci temps bariwul. Donc est-ce que duñu clôturer ba beneen yoon rek ñu eggali ko, incha Allah?
Ñu daal di eggale.
D'accord.
D'accord la oreille, waxtu bi dab nañu. Juste rek mënuma jeexal sans pour autant ñaax ñi nga xamante ni quand même ñoom ñooy def li nga xamante ni mooy promotion canapé. Ñi nga xamante ni ñoo koy proposé, ñu ngi yàq di yàq suñuy économie. Voilà, ñu ngi yàq seen entreprise, di yàq suñuy économie. Parce que ki nga xamante ni moo jàng liggéey ba xalaat ni maanaam lii war naa ko mën a def, ñëw ne la lii mën naa la ko mën a defal, mënoo lu dul xool li nga xamante ni moom la lay wax. Bu la doyee nga ni ko ñëwal, bu la doyul nga ni ko demal. Vraiment, ñi nga xamante ni quand même ñoom ñooy cédé, parce que dañuy nekk ñoo xam ne dañoo dem ba mënatuñu quand même ñu cédé. Du loo xamante ni kay dañ ko rafetlu, mais li nga xamante ni aussi dafa bokk ci sa àddina, ala kuli aal dina ci am. Mais ñu continuer gën a gëm suñu bopp, ndax comme niñ koy waxee, xëcc bu dogul lekk dina mës a yegg. Et promotion canapé du solution quand même. Di remercier suñuy téléspectateurs yi ànd ak ñun depuis Depuis tout à l'heure, pendant une heure, di leen waxaat juma mubarak, ñu yendoog jàmm ak salaam.
Inch'Allah.
Et ñu passer une très très bonne fin de semaine, un très bon week-end et on se retrouve lundi, inchallah.
Inch'Allah rabbi. DJ.
Merci beaucoup, di remercier suñu téléspectateurs yi, di leen jaajëfal bu baax a baax.
Naa la may ndox.
Li ma wax moom mooy gëm sa bopp, gëm sa dignité, dara dàq ko. Di leen jaajëfal bu baax, di leen remercier bu baax a baax bépp téléspectateur fu waaye mën a nekk Sénégal, partout dans le monde entier. Yaa ngi suivre suñu Label TV, suñu émission bi, di leen gërëm bu baax a baax, di leen jox seen i wàcce waay, incha Allah.
Pare nuyoo nga ba pare, tey dafa gàtt de.
Te yaram bee tàng.
Maa la gën a tàng 10 000 yoon. Waaw, mbokki xarit yi, je pense que waxtaan bi satisfaire nañ leen ci waxtaan bi, comme d'habitude ni ñu koy defee ak sama ñaari chroniqueurs yi. Mais kenn ki moom tey yaram bi daa tàng jër, mais maa ko gën a tàng tey. Xamu ne black and white rek laa laal mu def ndox. Macha Allah, kontaan naa trop sama saali xaat bi. Ah, di wax suñu mbokku téléspectateurs yi que li ñuy wax lépp li nga xamante ne waxtaan nañ ko fi ci sujet politique, c'est pour vous servir. Li ñuy waxtaan loo xamante ne lépp aussi tam ci luy jëm ci sujet promotion canapé bi tamit aussi tamit dañ ciy joxe ay solution rek. Mais am na yoo xamante ne je pense que bu la dalee, ñoo xam ne destin la, mais il faut que ñu topp la ba xam ndax li destin la wala du destin, parce que tamit nag am na yoo xamante ne wax ko nii rek aussi tamit ñu déglu la yomb na, mais il faut que ñu analyser xam lii mooy lan. Loolu moo tax ñii dañuy d'accord, ñii duñu d'accord, ku nekk nag ak sa gis-gis. Mais ñu ngi lay masaw bu baax baax a baax, yow mi nga xamante ne dal na la, ñu ngi lay masaw bu baax a baax a baax, di la jox loxo. À tout moment boo ñu soxlaa, mën nañ la fekk si jàppale la, comme ni ñu ko baaxoo di def tout le temps rek. Macha Allah, ma kontaan lool nag ci toogaay bi àjjuma ji, di leen souhaiter bon juma comme ni ko sama saalixaat bi waxee, di leen pa bo souhaiter un très bon week-end aussi. À lundi, incha Allahu rabbi. Merci beaucoup.